Weeru koor de yegsi na, di gan gu bari naataange, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla di suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu war. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Oh, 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 oh.
Doomu jullit, ah, da koy loo xam la xam fa la wuuteeg ñeneen, ah, mooy julli, wool yooyu baax baax. Soo jaay baax, am na gars yi ñoo la gën a baax de. Waaw. Léegi nag fekk julli woo, wooloo, ah, defoo yooyu, doo jullit. Loolu man dama koy am mu leer nañ, parce que jullit yow fekk dara manqué loo nga yow te war ngaa julli, da nga julli. Xaa nga am ngant wuloo julli, ñu xam ne yow mii ngant la, ah, julli wàcc la.
Waaw.
Léegi lan?
Waaw.
Yow xaa wooloo, ah.
Waaw kay de wa
Non, léegi li loo koy ñetti doom yoo la ci may, loo ci may noo ko ci am ñetti doom noo koy denc ba noo ko ci am.
Non.
Waaye ta nga jox sama non la waaye.
Non, waxu may mo.
Da ngaa woor.
Mooy da ngaa woor. Am na loo xamante ni boo ko mënee sax waroo ko def. Bu dul dara nga rus Fatou Kiné mu ndaw mi toog. Kii dafa woor, xale bu ndaw woor. Yéen ngeen toog yor seen gerte heure bii nii, yor seen gerte di mbaasante, may ma, may ma, ba pare nga toog fi naan ay doomu jullit dafa war a woor, dafa war a ñàkk lii. Am na loo xamante ni baaxul.
Loolu Oustaz Alioune Sall wax léegi sax, ma koy déglu rajo.
Mooy Oustaz Alioune Sall li mu wax.
Te wooloo.
Kii meloon ni yéen, kii daa am fulla, am fayda.
Yow foo woole? Yow yaa ma fen yow.
Waa yéen, waa yéen wóoru leen.
Waaw, kii ak a ñeme Yàlla. Booy bi, ah, day laa ko du lekk looy wóor wóoru gale ñëw naa naan daa woor fii.
Yow wóoroo yow.
Kan ma xam ñu xam waxoon na la. Yow tey ñu doon expliqué.
Ah, waaw waaw. Ah, Manumbe. Waaw. Man ñu toog ni dafa am lu ñu bëgg a waxtaan ak yéen lu tuuti rek.
Yéen lan moo tax bu ngeen jógee rek ñu mën na may ñu mën na may ñu la moo tax?
Jaa ko may leen ñu toog.
Toogal na yow ci suuf man.
Non, kan?
Ah.
Maa ne ko Oustaz sànq di waxtaan.
Waaw, léegi may ñu ñu wax rek.
Waaw, may Toog, daa am lu ñu leen laaj.
Ñun ngeen soxla ñun.
Waaw, yéen ñaar ñett lañ soxla. Yéen ñeent ñëpp sax.
Waaw.
Yéen ñeent ñëpp lañ soxla.
Dama ñëw fee seen après ma may la nga toog.
Déedéet, jarul.
Luy demal indil ma fii, toogal fii ci suuf, may ma ma toog.
Jël may ko toog.
Bu mu la indil seen bare di nga koy may mu toog.
Waaye woor nag. Xëcc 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 ma toog.
Yow kii muy moom.
Defal nii, dëjul nii.
Mbër mi daan wër ci yow.
Ah.
Mbër mi daan guy gi.
Waaw.
Ligi.
Ma ne.
Ah, kii kat.
Rek la.
Kii baba de la nga loolu.
Ah, waaw waaw.
Ma ne. Ñun ñoo leen soxla woon. Soxla bi nag, yéen ñëpp ci bokk. Jaru nga may xool ci nga bokk. Yaa gën a sopp ci kër gi, fu ne ngay dugg. Waaw. Ah, kër gi am na ku fiy jóge di dem di nettali ji liy xew ci kër gi. Balaa maa woo gendarmerie di woo police ñu leen di yóbbu di leen dóor ci weeru koor gi. Ci ku mu doon ci yéen na ko wax gaaw, bu ko may wax. Li xew ci kër gi yëpp nettali na ko ci mbedd mi.
Ma ne du man.
Gani.
Man ne
Waaw, déglu leen rek, déglu leen rek. Xaw ma yow la, xaw ma kii la, xaw ma kii la, xaw ma kii la. Information yi am ci biir kër gi, ngeen di ko génne, lanu bëgg mu dakk, te ki koy wax na wax ni kii la. Parce que problème bi, déglu rek, problème bi ci biir kër gi warul génn ci biti. Lan ngeen mënu leen a tëj seen làmmiñ te wàññi seen fen yu métti yi?
Waaw, mais kan moo wax?
Kan moo
Ku wax?
Waaw, xamoo leen ko ba pare ngeen ñëw di
Waaw, danoo laajte, attaqué danoo laajte.
Waaw, léegi fii ñun ñëpp kenn waxu ci dara.
Laa ngeen jigéen ñi, laa ngeen jigéen ñi.
Kenn waxul.
Ay yoon.
Bàyyi ma noonu.
Mandumbe waxul.
Koor gi jàppee rek ngeen ñëw fii di sonal nit ñi. Fii kenn waxu fi dara. Kenn nettiwul kenn dara.
Waa kan mooy wax wax ji?
Ay jën.
Xaar, ki ne mu ndaw. Yow yaa gën a rëy làmmiñ sa kanam gu wàcc gi.
Muy ree reetaanam bu innocent.
Sa ree gu sew gu métti gi. Wóor na ma ne li senn ci kër gi lépp génnoo ci yow.
La ngeen romb lépp nga ne man la.
Ñëw.
Kenn rombul ñëpp, dan laa laaj.
Rey làmmiñ gi nga yor tee ko kenn mu ndaw. Génnoo fi wax kenn dara ci kër gi.
De boo fi ñëwee vacances ba tey musuma génn koñ bi fii.
Waaw.
Yéen du yéen, du yéen.
Dina leer.
Yéen du yéen yaa.
Ñun mag ñu toll ne dinañ wax li xew ci kër gi.
Kaaw. Laaj na ko.
Voilà, ful bi laaj ngeen.
Du moom.
Du moom.
Ah, xam naa ko.
Kan la?
Kan?
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.
Sama leen naka yaa naa de tab juróom-ñaar safar.
Waaw.
Tes. Ah. Tes ah. Lu xew ci kër gi fa maa ko fekk ay mu expliqué ko foofu seen kër ko xakkee ah kër géwél yi fii.
Waaw, waaw, waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, ma lay fekk foofu nag mu lay expliqué di wax fële fii kër gi. Waaw, ba Yàlla maa leen gisoon.
Yow yaa ko dégg.
Maa ko Ba pare, xaaral, ba pare mu waat ma moom di ma wax seen waa kër ni seen kër.
Yow yaa ko gis.
Jeex na. Ol ma cas.
Ñaa ko xam nga li ngay def wóor.
Fexeel ba cas dugg ci kër gi rek yow.
Sa yoon newu ci.
Baax na.
Fexeel ba du ko cas dugg ci kër gi.
Sa yoon newu ci nag.
Fexeel ba cas dugg ci kër gi rek.
Da nga dem foofu di ko expliquer avant muy ñëw.
Waaw.
No, acca, jeex na.
Jël wax woo wax rek. Na ko woo rek.
Mo yow waxoo ca dara yow.
Déggoo ma wax, musuma génn koñ bi bay wax.
Waaye kii kan lay waxante di def affaire yi?
Dafa réew.
Yow, xam nga laa moytu sa bopp de.
Ba ko rek.
Waaye jàmm
waay. Defal naa ko waay. Moytu sa bopp ah.
Booy bi nag xam nga yow xanaa moo kii moom ak sa yaay. Da nga kaa xeeb nii rek. Dégg nga, kii du xale de. Yéen a xeeb kii moom mu nekk xale. Kii moom ak sa yaay kii.
Defal lu la neex.
Ah, réew. Sama maam kii moom ak sama maam.
Wax rek, kër goo xam ne wax rek. Loo leen dégg génn ci mbedd mi. Wax waaye lépp dina leer tey. Lépp dina leer tey.
Ah, réew yow.
Léppay leer.
Mandumbe.
Jeex na de.
Xanaa yow sa papa ki jabaram noonu.
Kan?
Sa papa.
Jeex na ah. Sa réew gi na nga ko yemale sa turandoo sa jeex na de.
Na ñaal.
Ma ne sa papa xanaa jabaram la.
Papa. Dafa ngi nii.
Na waaj.
Daa ba ñoon ñëw.
Mu ne ma da ngay lekk.
Wax naa ko ñoon ne ba sonn mu bañ. Ma ngu faan ko.
Dan la soxla 2 minutes rek.
Xoolal kii fekk may.
Waaw, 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 dan laa soxla 2 minutes. Dan laa soxla.
May doxee nga koy yanu.
Bandi woo sax. Kaa ñu dem, dañ laa soxla nga bañ.
Kaay nii moo wax la ñaari baat.
Xoolal may dox mu xëcc ma.
Waaw, waaw, baal ñu, dafa juum.
Daa bañ ñu du ñëw.
Dafa juum.
Daa bañ.
Kaye beeg yëpp xotti na.
Dafa juum. Ma ne.
Ah.
Xam nga lan lay doyee?
Waaw.
Day daw de.
Daw lu may daw nii ko def.
Xam nga lan lay la bëgg a laaj?
Waaw.
Xaar, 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 yow kii cas. Keroog fekk ma kër géwél bi.
Waaw.
Xëy nga ñëw nga def fa di wax bu ngay fekk mburu foofu.
Waaw.
Après ma fekk ngay wax ak ñoom waa kër géwél, après nga leen expliqué kii nu tëddee, quoi, si mu naan xaw ma kii bi mu doon waa ji fa ñëwoon foofu ñu muy xeex ak moom ci kër gi.
Waaw, waaw, see xeex bi, waaw.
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 Kat kii sama xale la moom dama dara.
Waaw.
Keroog doo nga ma expliqué kii sax, ah, woo, na ma kaaw. Munoo ñëw fi di fayeeku mburu, après kaaw ak Soro Diagne dong.
Waaw, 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 xuloo bu metti, ñu xuloo, ma ni ma ñii xanaa newuñu si koor. Xuloo bu metti, damaa mujjee sax génnaat ndax xam naa buñ tàngee ba indi fayeeku du la fay.
Ah.
Waaw.
Keroog yaa ma doon wax ne yow, parce que waa ji seen waa kër ñoom dañ lay siis, gars yi duñ la ndogu.
Da ndogu jotee dañ lay ber foofu.
Waaw.
Waaw.
Ah, saa moo Saa moo
Kon kay leer na. Kon kay leer na.
Waaw, ñoom seen xul.
Mbefe, sa gémmiñ gi noonu rek baraana. Fenkat nga yow.
Kon
yow fenkat bu rëy nga yow, ndekete yow. Kaay nii.
Yow, kon li sedd ci kër gi yëpp yow yaa koy génn di ko sedd yow. Bàyyil bu nuy lii ngay sàcc.
Du man, billahi.
Kan moo ko wax? Yaa amu, doo ñëw ci door yi.
Kii daa wóor yow.
Ma wax la taxal.
Bàyyi rek.
Moo tax ñu woomu ko.
Yow bàyyi nit ñi door ngay sàcc waa yow.
Bàyyi, bàyyi rek, Moustapha.
Xoolal ma may
bàyyi rek. Loolu neex naa rek. Yow, à part d'aujourd'hui, à part d'aujourd'hui, sa mburu yeeg sa ñëw gi ngay ñëw ci kër gi na dakk. Comme yow mënoo tëj sa làmmiñ.
Man da nga naan wallaahi.
Dégg nga? Tëjal sa làmmiñ bi laa.
Mënu ko.
Dégg nga?
Boo gisee gémmiñam gi xam ne mënu tëju.
Sama diggante yaa fekk man waxuma ko. Man waxuma li ma fekke laa wax.
Li nga fekk sa yoon newu ci. Indil ravitaillement, soo paree nga dem sa yoon, loolu la nda sa.
Jógal nga dem.
Soo ci munee yem baax na, soo ci mun ta yem bul tegaat sa tànk ci.
Bul wax ak man, jógal dem.
Wallaahi xoolal, man kii ndey.
Jógal nga dem.
Tey duma ko war, yéen a koy fay. Sama diggante
Kan moo koy fay?
Xanaa fen ba bëgg a dee.
Koor gi.
Yaa xam bay boo sax nga log Lac de Guiers. Logal Lac de Guiers bu naanal naanal ba déwén.
Koor gi Yàlla naan ba mandi laay def, ndax koor gi du sama koor, kooru Yàlla.
Ah, yaa xam.
Jàpp nit ki dóor ko ay fukk ba mu bëgg a dee, bëgg mu continuer woor gi, dog naa fi ak ñi xam koor gi man sama koor la wala Yàlla bu wóor la jaamam ngeen la.
Fenkat bi. Fenkat.
Léegi loolu rek lañ bëggoon a xam.
Tawaaya moo doon expliqué ko saay, moo doon wax ni yow ne yow moom man xaw a yaa mu ne yow fii nga doon takk ak gaynde gu jigéen, yow nga dina mool fii ci koñ bi.
Fat waxu la ko.
Gaynde gu jigéen.
Nga mën a fen trop yow. Fenkat nga.
Yow waa dama.
Yow woo ma sa papa.
Dëgg may ma rek, lii maa koy fay sama bàyyi rek.
Sa papa doon.
Yaa ngi dégg dama lay wax.
Jógal dem, jógal, jógal.
Sa wax yi reewoon yi na nga koy mën.
Bàyyil kii te jóg nu dem.
Dama lay xam nga ne la bëgg.
Bàyyil kii te jóg nu dem. Bàyyil kii.
Sama moo ma sa
Baleen foofu nu lang.
Non.
Baleen foofu nu lang te nga ñëw nu dem. Mais booy yi bëri nañ.
Yéen a daf di xeex bi, wooru leen, wooraanu leen di xeex, rayante leen foofu. Ki ne jógal ñu dem, jógal, bàyyi leen foofu ñoom. Ñàkk fayda bay bëgg a dee.
Pip mat lo set pip pip. Waaw, mais ça moo nekk gaynde gu jigéen di lëmal tu ngi nekk ci biti, gars yi di ko yuuxu naa ko tuur mbaay mbaay mais sir ngay ne. Xanaa yàq sa bandi bi dama ciy boole man sama ci boole damay teg sa wula.
Assalaamu aleykum.
Yow doomi dooram.